Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam.
Waaye ci atum mi nga xam ne mooy 1865 foofee ca dëkk boobee nga xamante ne nii moo di Poroxaan. Balaa ñuy agsi foofu sax, comme dugg nañu ci ni nga xam ne noonu la sooboo ci liggéeyal sëñ Mor Anta Sali, ku ne xam na ne fekkoon na fa ku tedd ku ñuy wax soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne ak ñëwam ci kër ga ci moom la sababoo, moom mi nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Maam Cheikh Anta ak Serigne Afe. Kooku moom ci la Yàlla jaarale ak ñëwam ci soxna Maam Jaaratullaahi ci biir kër sëñ Mor Anta Sali. Wax nañu ne bis soxna Anta Ndiaye Mbàkke moomu da ko fekk ci néegam bu tedd ba, mu ne ko: soxna si, yow kat maa ngi lay déglu boobu ba léegi waaye dégguma la. Soxna si ne ko ci lan? Mu ne ko dama bëgg ñu waat, mooy nañu waat wax ne fii ñu nekk di fi liggéeyal Yàlla dinañ fi am lu baax. Mu mel ni bi mu ko waxee loolu, soxna Maam Jaara Buso ci teey ga ak dal gi ak Yàlla waajal gi mu ko waajal tax na yàkkamtiwut loolee, waaye da ko wax ne ko rek: yow lan nga fas yéenee wax, maanaam yow lan ngay waat? Mu ne ko man dey waat naa ne ci màggug Yàlla suñu borom dinaa liggéeyal sama borom kër bii ba am fi jant ak weer. Wax nañu ne soxna Maam Jaaratullaahi dane ko dinaa la tontu, nga xam ne fa saasa tontuwu ko, dinaa la tontu la ko wax. Soxna si ne ko waa baax na, maa ngi lay déglu. Ba mu ko dégloo lu yàgg itam xëy na ba mel ni lu fàtte te déggu ko, mu ñëwaat ci moom ne ko man dey la ma la waxoon dama la caa déggaatul ba léegi. Soxna Maam Jaara ne ko lan nga ma waxoon? Mu ne ko la ma la waxoon ne la nañu waat, nga ne ma naa la déglu. Nee na mu ne ko lan nga waxoon? Mu ne ko damaa waxoon ne danaa fi liggéeyal Yàlla ci kër sëñ Mor Anta Sali gii ba am fi jant ak weer. Nee na soxna Maam Jaara ne ko maa ngi lay xamal ne man tamit day dinaa fi liggéeyal Yàlla ba am fi li yilif jant ak weer. Mu mel ni kon ñoom ñaar ñee seen ñaari waat ya wàcc nañu, ndax ku ne xam na ne sëñ Maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ku ne xam na ne jant lañ ak ab weer, waaye Serigne Touba mi leen yilif nag muy asamaan mi nga xam ne ci la jant ak weer di fenk mooy seen kilifa, te moom la maam Soxna Jaara waxoon. Kon mel na ni dogu gi sunu borom da ko ilham rek ngir xamal ko ne ko lii rek nga war a tontu, ndax bu dee ci ay at ci jamono boobu warul woon a mën a am tontu lu toll noonu, waaye waajal ko ko sunu borom waajal moo tax tontu la daal di woyof lool ci moom. Moom soxna Maam Jaaretullaahi Maam Mariama Buso, mu mel ni liggéey boobu nag da caa boole woon xamewul aye na mbaa ayewul, fu mu toll mu ngi root, moo ngi buub, mu ngi bale, mu ngi def lépp lu jigéen war a def ci biir kër, di ko defal dongo yi, waaye di ko defal ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi. Xoolewul ci kenn, amu ci xàjj ak seen, ngir lim ci jublu woon mooy liggéeyal Yàlla rek. Te booy liggéeyal Yàlla bëgg caa am lu baax, doo xool ndax lii diw laa ko war a defal ak kee laa ko war a defal. Loolu moo ko mayoon moom soxna Jaara mu am yitte ju toll noonu, ba tax na mbooleem liggéey boo xam ne gis na ne liggéey la bu ñu war a def ci biir kër gi rek moo ko daan def. Moo tax waykat bi di wax ne bu guddee mu dem diiwaan mbaa aras di waxtaani, naan ca déegi kaw saraak leer yaa taxoon masul weenam. Loolu moo ngi koy wax Sëriñ Tuba radiyallahu anhu. Waaye bi muy way soxna Jaara, waykat bi dafa wax ne daa di wër këram buubal, daa di wax ne maam soxna Jaara dana xëy nuyoo, dana xëy buub, dana xëy bale, dana xëy rooti. Te saa su nekk loolu bu koy def rek du xam ne ba xam bis bii maa ko war a def wala waruma koo def, dafa war la woon loolu saa su ne di ko def. Kon loolu moom dafa bokk ci jikko yu jikkoo woon, ndax jikkoy Yàlla suñu borom yi mu defoon ci moom nga xamante ne nii jikkoy Alxuraan rek la, mooy du xaste, du jëw, du rambaaj, du wax lu yoonam nekkul, du boddi kenn. Te itam lépp lu muy def rek da cay seet Yàlla suñu borom mi nga xamante ne nii moo tax muy def loolu. Moom soxna Jaara nga xamante ne nii daawul lebal kenn lu bon, te lépp lu ko waaye lebal ci lu baax rek moom soxna Jaara dana la ko fay, ngir La mu ca jublu mooy xam ne sunu borom kat bu bëggee dimbali ab jaamam day fexe ba dindi lu bon mbaa lu ñaaw mbaa lu yées cib xolam, ba nga xam ne du yéene kenn lu bon, du def kenn lu bon. Li Sëriñ Tuubaa di ñaan di wax ne wa axrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sarri kulli mujrimi. Mu mel ni loolee mooy li nga xamante ne nii mooy li jaam bi war a mel, fexe ba xolam bi mu laabal ko ba lenn lu ñaaw du ko ci def, du ko yéene kenn. Jikko yu tedd yooyu moom la soxna Maam Jaara yoroon, waaye jikko yu sell yooyee ci la nekkee woon ak ñamu nekkoon ak ñoom. Ba wax nañ ne sax daana jël ay sër ràbb ko ba mu rafet, mu jël ko jox ko ñi nga xam ne ay wëllërey soxna Maam Anta Njaay Mbàkke lañ, ne leen soxna si moo leen ko jox. Ñooña bu ñu gisee soxna Maam Anta Njaay di ko tagg, di ko wax ne ko teraanga yi egsi na, mu xam ne kon soxna Maam Jaara moo fa jaar ci ay teraangaam. Loolu yëpp mu koy def ngir jublu ci lu baax, waaye bëgg njaboot gi mu yor ñuy ay tutànk ñu mën a roy ci jëf yu baax yooyee, di ko ci xool ngir xam ne sunu borom kat bu la jiitalee ci ak njaboot, la mu bëgg mooy ngay jëf boole ci di wax, boole ci di digle ci njaboot gi nga xam ne ñoom nga yor, ngir suñu borom mën leen a dimbali ba taxawaay yi ñuy gis ci yow ñu mën cee roy ba mën a nekk jëf ñi nga xamante ne nii ñoom ay nit ñu baax lañ. Ndax suñu borom dafa wax ne mbooleem koo xam ne tàmbali nga jëf ju baax, jëf ju baax joojee fu mu yegg saa buñ ko jëfee da nga am ci yiw wa. Naka noonu tamit ku tàmbali ab safaan, képp ku jëf safaan boobee noonee rek lay demee. Kon soxna Maam Jaaratullaahi moom taxawaayu jaamu Yàlla googee mu nekkoon, ak topp Yàlla boroomam, ak topp boroom këram ci ndigali Yàlla suñu boroom yi, ak jëfal ko, ak itam taxawu ko, ci noonee la nekke ba nim fi jógee. Waaye ci nag gim fi nekk yépp foofee nga xam ne mooy Xuru Mbàkke, fa la ñu wax ne foofee liggéey bi ëpp ci li soxna Maam Bousso liggéey foofu la ko liggéeyee. Te Xuru Mbàkke moom la ñuy wax Nja Ture, ñu gën koo miin ci Xuru Mbàkke. Soxna Jaara fa la njëkk a liggéeyale Yàlla. Ku ne xam na ne doomam jooju ñuy wax Serigne Habibullahi fa la ñu ko denc ca Mbàkke. Foofu loolu ñuy wax ab néeg tamit fa la ko amoon ba tey jii boo demee fekk fa néeg ba. Wax na ne Serigne Touba ba mu fay yebal keroog Serigne Bay Jaxate, ba mu ko fa seeti jee, ba mu ñëwee dana ko Mbay Jaxate, Babacar Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ñuy wax raam ak war mbootu fii laa ko defee. Kon loolu wane na ne soxna Maam Jaara foofee yàgg na fa. La leen fa toxale nag mooy bokk na ci bi Màbba di dajale ñi nga xam ne ñooy kilifa yi newoon ci réew mi ngir yóbbu leen ca Saalum, ngir loolee mu doon wàcc ci xare ba, ca la yóbbaale sëñ Mor Anta Sali Mbàkke. Te wax nañu ne boobee soxna Maam Jaaratullaahi ci fonk borom këram ak ci ni nga xam ne noonu lay jaamoo Yàlla ak ni nga xamante ne noonu la warmaalee sëñ Mor Anta Sali, wax nañ ne soxna Maam Jaara keroog warul fas, dafa doxee Xuru Mbàkke ba Poroxaan. Te ku ne xam na ne Xuru Mbàkke ba Poroxaan sore na lool, rawatina ci soxna, waaye foofu la doxe ba Poroxaan. Ba wax nañu ne coono yooyu xëy na sax jural na ko xëy na ay jafe-jafe ci yaramam, ba daanaka bi mu fi jógee loolu bàyyiwu ko, ndax ba mu ñëwee Poroxaan 3 at rek la fa def. Mu mel ni soxna Maam Jaara kon sunu borom waajalal na ko ni mu waajale woon turandoom woowee di Mariama. Ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis ne, wax na ci hadis bu siiw boo xamante ne ni Anas Ibnu Malik moo wax hadis boobee, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne asbiku min an-nisaa'il aalamiina Mariama bintu Ximraan wa Xadijatun bintu Xuwayli wa Fatimatun bintu Muhammadun wa Asiyatu imraatu Firxawna. Kon loolu hadis la bu wér boo xam ne Anas Ibnu Malik soloo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii nga xamante ne ñooy jigéen ñii, ñooy jigéen ñi nga xamante ne nii ñooy sangi seen jamono saa su ne. Mbooleem jigéen ñi mu lim nee na seen waa jamono jigéen ñooñ ñooy seen sang, muy soxna Khadija ak ki nga xamante ne nii mooy Mariama ak ki nga xamante ne nii mooy Fatimatu bintu ya Rasulullah ak ki nga xam ne mooy Asiyatu mi nga xam ne moom la Firxawna kàccoor boobu doon denc. Loolu nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, jot na kon nga xool soxna yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd, ñooñu ñooy ñan ak ban taxawaay lañ am ci lislaam ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd leen. Ndax Yàlla suñu boroom dafa wax ci Alxuraan ne ahsanat farjaha fa nafaxna fiihi min ruuhina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha. Loolu nag bam ca àggee dafa caa teg wa kitaabihi wa kaanat minal xaanitiina. Kon loolu day wane li ma waxoon sànq ci ñi jaam ñi nga xam ne suñu borom dafa wax ne ñoom Bu ñu góorgóorloo topp Yàlla seen borom, muy soxna yi sàmm seen bopp muy ci seen jëmm, ñooñee nekk nañu ñoo xamante ne nii bu ñu defee loolu, man Yàlla suñu borom danaa xam ne lépp loo xamante ne nii warloon nañ ko am ci lu baax, danaa leen ko jox te duma leen ko xañ. Ndax jaamu Yàlla ni mu waree góor noonu rek la waree jigéen. Kon mu mel ni sunu borom bu waxee loolu moo tax, ndax wax nañu ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa ñëw fekk soxna Fatja Mbakke, xëy na muy dallu, mu laajte ko, ñu ne ko dee dallu, waaye wax nañu ne keroog sëriñ bi da ko yee. Ba mu ko yeewee ba noppi dane ko dama bëgg nga jóg te jaamu Yàlla, ndax dama bëgg ëllëg yomal xiyam fu soxna Faatumata Bintu xëccee ab sees toog nga xëcc sees toog, ndax ñooñu ñooy say nawle. Kon Sëriñ Tuubaa yitte jooju moom la joxoon ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, yitte jooju moom la bëggoon ay njabootam nekk ci, ba tax na soxna Fatja moom wax nañ ne keroog loolu la ko Seexul Xadim radiyallahu anhu wax. Ndax noonu rek la ko yaree woon ci góorgóorlu, ci jàng, ci joxe, ci jikko ju rafet, waaye tamit yar ko yarub taalibe. Ba wax nañ ne moom soxna Fatja Mbàkke moomu bi mu jàngee Alxuraan ba bind ba def lépp, suñu boroom dogal mu matal ci teelu ndaw, Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko demal ca soxna May Kabir boog maa ngi juum, bi mu jàngee Alxuraan ba def lépp, Sëriñ Tuubaa dana ko demal ca soxna Fatja mu jàngal ak taalibe. Kon loolu wane na ne soxna Fatja Sëriñ Tuubaa yaroon na ko, tegoon na ko ci yoon wi nga xamante ne nii moom la saalihaat yépp tege, wala saalihiina yi nga xamante ne nii ñoom sunu borom da leen di jagleel ay maqaama yoo xam ne mooy maqaama yi nga xam ne foofee la jigéen mën a yem. Ndax ku ne xam na ne maqaama yi dafa am yu bari te wuute. Góor am na ay maqaama yu mën a yegg ba àgg ci maqaamam nubuwa, waaye ku ne xam na ne nag jigéen mënta àgg foofu, waaye dafa am fu ko suñu borom di yemale ci maqaama yooyu bu fa tolloo. Loolu xëy na mooy waral jigéen du mën a nekk waliyu, ndax nubuwa boo ko yorul mënoo nekk waliyu. Waaye nag mën nañoo jaamu Yàlla ba yegg ci maqaama moo xam ne benn maqaama dong mooy dox digganteem ak an nubuwa. Xëy na danaa ci ñëw ci kanam incha allah. Loolu kon day firndeel ne rek jaamu Yàlla gi nga xamante ne nii moom la soxna Maam Jaara nekkoon, dafa mel ni Alxuraan saa su ne rek mooy fàttali Mariama Bousso mi nga xam ne moom mooy soxna Maam Jaaratullaahi, turandoom woowee di Mariama, ci mbaax ga mu baaxoon ak jikko ya mu jikkoo woon ak nekk ga mu nekkoon di soxna su sell nga xamante ne nii sunu borom moo ko def noonu mu ko def ginnaaw bi nga xamee ne ay waajuram ñoo ko faggu. Ndax faggu doom ju baax dañ koy def ci ay ñaan, dañ koy def ci ay jëf, dañ koy def ci ak jaamu Yàlla. Ndax ku ne xam na ne Alxuraan dafa wax ne maanaam ki nga xam ne moo di Mariama, ñi nga xam ne ñooy ay waajuram dañ ko waajal, ñaanal ko Yàlla ba noppi, daa di wax ne nag suñu doom jiikat bis bu ganee jamono Yàlla lañ koy may, mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne du liggéeyal kenn ku dul Yàlla. Boo dégloo Alxuraan day wax ne is qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amili wa najjini min alxawmi zalimina. Kon loolu day wane ne ñaan lu am solo la ci li nga xamante ne nii mooy doom, ci boo xamante ne nii rek xëy na sunu borom dogal na nga bëgg doom ju baax, jëf dana ko maye, waaye tamit ñaan dana ko maye, waaye tamit liggéey bu rafet dana ko maye ci kër gi nga xamante ne nekk nga fa di jaamu Yàlla sa borom saa su nekk, di liggéeyal Yàlla sa borom, di soññ ci, di ñaan Yàlla sa borom, di bàyyi xel sa borom ci liggéey bi ngay liggéey. Suñu borom mën na caa dogal may la li nga xamante ne nii mooy doom ju baax. Kon mel na ni jamono ju nekk rek soxna Mariama moomee da ngay gis ne Yàlla suñu borom waajal na ko, waaye ay waajuram tamit waajal nañ ko ba boole ko ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy saalihiina yi, min amali saalihi min zakarin. Loole bokk na ci li nga xamante ne nii moom la soxna Maam Jaaratullahi Maam Mariama Bousso def ba agsi fii mu yegsi. Ba ca des mooy not gi nga xam ne not na ko bakkanam moom soxna Maam Jaaratullahi, ndax àdduna bii kat dafa bari ay pakk yu fi yoo xamante ne nii boo ci nekkee dana la fakk, waaye nag pakk yooyee lenn rek moo lay dox sa diggante ak moom muy bakkan. Bakkan nag dafa bari ay façon, bakkan bu nekk ak ni ngay jaaranteeg moom ba romb ko te du la lor, Bakkan bu nekk ni ngay jëflanteeg moom ba am ci moom li nga bëgg. Ba ca jiitu ma mooy nafsul amaarata bi suu'i. Ku ne xam na ne bakkan boobu mooy bakkan bi gën a yées ci bakkan yi, ndax bakkan la boo xam ne dalay xëcc jëme la ci ak doyadi, di la xëcc di la jëme ci lu bon, di la xëcc di la jëme ci jëf ju doyadi, waaye di la xëcc ci topp loola boppam rek nga xamante ne nii boo ko toppee doo xalaat dara ci Yàlla suñu borom. Bakkan boobu moom la ñuy wax al amaarata bi suu'i. Moom la Alxuraan di wax ne inna nafsa la amaara bi suu'i. Kon bakkan boobu mooy bakkan bi doomu aadama di njëkk a jàkkoonteel. Moo tax bakkan boobu moom bakkan la boo xam ne boo bëggee am dara ci Yàlla moom ngay njëkk a jëflanteel ba daal di koy dàq. Boo ko dàqee nag moom da xamal ne lépp luy lu bon moom sori na la. Ba ca topp nag mooy nafsul lawaama. Boo dàqee al amaarata bi suu'i da nga ci daal di toftal lafsul amaana, lafsul ama lawaama mooy tege ci sa kanam. Lafsul lawaama boobu nag mooy lafsu bi nga xamante ne nii moom tamit moom moo tane nafsul amaarata bi suu'i, waaye ginnaaw na amaarata bi suu'i moom moo ci topp. Moom la Alxuraan di wax ne wala uqsimu bi nafsi lawaama. Moom bakkan boobu tamit da ngay xeex ak moom ba daane ko. Boo ca topp, boo ca noppee nag bakkan bi ngay janool mooy al nafsul mulhima. Nafsul mulhima googu tamit mooy li Alxuraan di wax ne balil insaanu ala nafsihi basira, nit mooy ki gën a xam boppam. Moom bakkan boobu moom daf lay xalaat loo Yàlla sa boroom. Moom bakkan boobu moom la xayawaan yi am, muy mel ni nekk mbent yeeg rabi àll yeeg yu demee noonu. Nga xamante ne nii boo ko jëfee, boo jëfandikoo bakkan boobu di lawaama, sunu boroom ngay xalaat saa su ne, di dellu ci Yàlla saa su ne, di jëf-jëf ju baax saa su ne. Mooy bakkan bi nga xamante ne boo dàqee ñaari bakkan yooyu rek mooy nekk ci sa kanam. Moom bakkan boobu tam moom nafsul mulhima, moom nekk na bakkan boo xamante ne nii dana la tàqale ak li Alxuraan di wax ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, dana la jële ci al fujur yóbbu la ci taqwa. Te bakkan feek jëlewu la ci fujur yóbbu la ci taqwa rek, bakkan boobu amagul njariñ. Fujur nag mooy daanaka jëf yu neen, jëf yu amul njariñ, jëf yu amul solo. Waaye taqwa nag mooy ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ndax sunu borom day wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Waaye ku ca mënta yegg tamit ittaqullaha mastataxtum, moom kenn ku nekk mën na caa yegg. Waaye mel na ni kon bakkan boobu mooy bakkan bi nga xamante ne dana la jëlee ci fujuur yóbbu la ci taqwa, moom mi nga xamante ne mooy nafsul mulhima. Boo jógee ci bakkan boobu tamit da ngay daal di gis ne Alxuraan ba tey da ngay gis ne Alxuraan day wax ne xad aflahal man zakkaha wa xad xaaba man dassaha kazabat samuudu bi taqwaha izin baxasa asqaha. Boo ko toppee ba ca saar wa nga gis ne xam ne bakkan boobu moom loolu lim ci jublu mooy boo ko toppee rek daanaka nekk na loo xamante ne njariñ la lay jural saa su ne, ginnaaw bi nga xamante not nga nafsul amaarata bi suu'i, not li nga xam ne mooy nafsul lawaama, jàmmaarloo nag ak nafsul mulhima, mu mën laa dugal ci jële la ci dund gi yóbbu la ci geneenu dund. Ba tey nafsul mutmaina day daal di ñëw taxaw nag ci sa kanam. Ku ne xam ne nafsul mutmaina mooy la Alxuraan di wax ne nafsu yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxulil jannati. Kon nafsul mutmaina googu moom mooy nafsu gi nga xamante ne ginnaaw mulhima moom kat dana la gën a yeggale ci Yàlla sa borom, ba doo xalaate di ku dul Yàlla, waaye doo nammati lu dul Yàlla, ndax Yàlla dafa neex ba boo ko jegee dara dootu la saf. Mu mel ni bakkan yooyu buñ ko doon topp dana dem ba moo la yóbbu ci nafsul radiya, nafsul mardiya doog a ñëw ba ci ni ngay àggee ci nafsul kaamila, nga xamante ne nii juróom-ñaari bakkan yooyu waa tasawuf di wax, nga xam ne mooy fi nga xamante ne nii fa la nit ki mën a yem. Boo fa nit ki yemee nag ci not bakkanam day àgg ci la Serigne Touba doon wax ne jaawartu bir fulxaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin. Maa moom sama bakkan man Serigne Touba, li ma neex rek loolu la sama bakkan di def. Waaye boo ci yeggugul rek xamal ne sa bakkan moomagoo ko, te feek moomagoo sa bakkan xamal ne bakkan dana la def loolu buggut a def, te su boobaa kon xamal ne sa bakkan ba tey notagoo ko, te ñàkk a not sa bakkan mënta ànd ak jaamu Yàlla ni nga ko bëggee.
Kon bañ a guddal moo tax sax ñu tënk bakkan yooyu, waaye nafsul li nga xam ne mooy nafsul kaamila fa la bakkan yépp yem. Boo notee bakkan yi nag ba àgg ci nafsu googu noonu, muy juróom-ñaari bakkan yooyu nga xam ne moom la Yàlla suñu borom, moom la nit tasawuf yi di wax, moom la Alxuraan di wax ne radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xashiya rabbuhu. Moom la Sëriñ Abdou Lahad wax ne boo àggee ci foofu nag da ngay gërëm Yàlla, da lay gërëm ba pare nga gërëm loo Yàlla. Ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke wax na ne ku Yàlla gërëmul, koo gis muy xarab Yàlla gërëmu ko, waaye ku Yàlla gërëm du xarab mukk, day sant Yàlla fu mu toll saa su ne. Mu mel ni kon loolu la ñu jotoon a tënk ci jataay bi. Xëy na li ñu bëggoon a tënk yépp day xaw a gudd, waaye ñu yemale foofu jataay bi, ndax Soxna Jaara dundam gi yaatu na, kawe na kawe goo xam ne loo ci bëgg a wax lépp xëy na boo toogee la ngay xool li ndeew ci sa xel rek te ëpp solo te nga jàpp ko nga andi ko. Waaye moom nekk na soxna soo xamante ne nii daal royukaay la, te itam nit la koo xamante ne nii ku nu war a roy ci moom la, ndax modèle la. Kon modèle boobu Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñu mën koo teg ci sunu kanam jàkkaarloog moom, ba fexe ba lépp lu ñuy mën a gis ci dundam te mën koo jàng ñu mën koo jariñoo ba ëllëg yowmal xiyaam ñu xam ne kat suñu borom ñu baax ñim ñu jagleeloon toppoon nañ leen, royoon nañ leen, waaye tamit defoon nañ leen modèle ngir li nga xam ne loolu lañ doon def ñu topp ci ba ngërëm li leen Yàlla gërëmoon suñu borom tas ñu ci ngërëm loolee. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.